Am na couple bu ma fi jël ci rey nit, 6 ans lañ leen tëj, àtte leen ne leen defoo leen dara, jëkkër ak jabar ñu dem.
Ñu dem.
Ah, dafa loolu Loolu foo koy layee?
Jël nañ leen fii tës.
Mais boobu ak foo koy lijjantee yaag sa borom?
Jël nañ leen fii tës. Relax.
Waxuma sax yaag ki nga tëj.
Ne leen defoo leen dara.
Ah, waa.
Mais imagine ñaata nit la ñuy yóbbu tribunal, àtte leen ne leen defoo leen dara, fekk def nañ ñaata at ci kaso bi. Te fii Sénégal nag, at boo xam ne def nga ko ci kaso ba te waroo ko fa def, wala weer boo def ci kaso wala waroo ko, dañ la war a ndàmp.
Fa lay
Te boo laajee ñi nga xam ne ñooy sàmm ak yelleefu ñi nga xam ne ñooy ñi ne ci kaso bi, dañ naa laan gisaguñu kun ci ndam.
Major Gassama, su ma juumul, gendarmerie, bokk na ci enquêteurs yi gën a xarañ ci gendarmerie. Nee na ma dafa am lu ma jàngal bi may doon gendarme. Nee na comme enquêteur bi ñu ma boole loon, ci laay soog a dugg ci affaire enquête. Nee na ki ñu ma boole loon dafa am ko ñu rey, violé ko, rey ko. Ñu laaj kan mooy faram, ñu wax ñu faram, ñu dem bañee demee néegam, ñu ne far ba dem na Gàmbi, ñu ne daw na, kon dem na Gàmbi. Ñu woo ay témoins, ñu dajji néeg bi. Bi ñu dajjee néeg bi, fekk fa benn maillot bu takk deret.
Deret.
Nee na ki jiite woon enquête bi dafa wax ni: "Voilà le meurtrier." Waa ji ñëw, ñu jàpp ko, tëj. Quelques jours après, montre bi ndaw si Takkoon, ñu fekk ko ci benn waay, ñu jàpp waa ji andi.
takkoon. Mu avoué.
Mu wax ni diw moo ma jaay montre bi, ñu jàpp diw andi. Kooku moo mujj wax ni mu ko reyee ak fi mu ko reyee ak li mu ko reyee. Léegi nag ñu ni kon deret ji takk fee ci mayo bee, lu ko tax, lu ko takkal deret? Ñu laaj waa ji, mayuñu ko woon mu wax. Waa ji ni moom day def Gambie front, vélo bi mu yoroon mu daanu, tànk bi di génne deret, mu summi mayo bi takkee ko ko ba dem benn poste de santé fa la fajoo.
Mais loolu boo defoon analyse deret rek xam ne deret waa ji la.
Bu analyse sax.
Nee na boobu ba léegi fu ma fekk lu deret, du ma ni deret la, dama naan rouge nangam rek. En attendant jox ko médecin yi.
Waaw, ñu xool.
Ñu analyser ko. Man koo wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga kii, gis nga kii li def attention.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ñu jàppuloon ñee.
Expérience.
Kii deret boppam lañ koy tëjee giiru dundam.
Mais des fois lépp taqal nit te mooy taqewu ci.
Maa ngi ñaan.
Lépp mën na laa taqal.
Mantulaay.
Mais taqewoo ci.
Diggante enquêteurs yi ba ci génnewuma ci procureur, ndax enquête enquête lay def. Nañu def attention doomu jàmbur yi ñuy tëj. Te lu dul jaadu.
Parce que procureur yi ñooy def mandat de dépôt.
Non, surtout les procureurs.
Parce que am na ñoo xam boo leen indilee enquête bi rek ci la ñuy
Ñoom ñooy def mandat
Mantu.
basé wu tëj la, duñ la may sa
Ñooy def mandat de dépôt yi.
Ñu def la Mandat de dépôt.
Ñoo koy def.
Bala fa Nga nekk ci kaso bi.
Mandat de dépôt yi. Mais Fall, lépp a ngi commencé ci enquêteurs yi.
Lépp ñoom la.
Lépp ngi commencé ci enquêteur kuy liggéey nag yaay juum.
Yaay juum.
Parce que enquêteur Sénégal moom vraiment enquêteur Sénégal moom nangul nañ leen ne xarañ na.
Mais nag dëkk ci nag. Gis nga juum. Juum dafa baax. Loolu maa ci mën naa la ci citeel ñu bari.
Mais loolu moom nangul nañ leen ko.
Déggoo li ma la wax.
Mais nag erreur yi bu répété woo te loolu nag vie wu nit yi ci dépendre. Xam nga nit ku passé 5 at ci kaso, ñàkk na 5 at ci vie am.
Manto, dama ni la.
Yàlla boo amee 40 ans jëm kaw.
Adja Ndack. Dama ni la man damaa toog ak procureur ca Thiès, xeeb ko ba defee ni ñëpp nii lañ mel, mais li ma may sens mooy Damaa toog ñeneen ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañu.
Toog naa ñeneen. Maa la ko wax.
Gis nga buñ su ma jógee ci enquêteurs yi, nga xam ne ndaw si nga wax, waroon nañ koo déglu. Beneen bi moom mooy, gis nga, moytu ko lay ñaari lay. Adja, ñaari lay moo ngi tàmbalee ci mantu man ak Adja Ndaak mii rek ànd. Nga laaj ma foo leen demoon, ma ni kër ma si maam Siidi. Nga laaj kii fan la demoon, mun la kër Abbas. Te ñun ñaar ñu ànd. Yow sa bopp sa xel day tey.
Day wax dëgg.
Ah, ñun ñaar ñu ànd.
C'est normal.
Foo leen demoon, ñun ñoo àndoon. Fan ngeen demoon? Kër maam Sidi. Fan ngeen koo laaj kii fan, sa xel war naa tey. Surtout yaay ak doom. Gis nga yaay bu far di am doom ji moom lay faral. Waaye dañoo amul woon temps wu complot bu mat bi.
Ba pare xam nga li ma jaaxal.
Maanaam dictée bi, dictée préparé bi defuñu ko.
Ah kay.
Dictée préparé.
Parce que xale moo naturel.
Xale moo naturel.
Parce que bu gaañu woon rek da koy fekk mu jooy, wala bu ko laajee spontanément lay tontu.
Mais ñaareel bi Sa yaay ni la socc la, ñu laaj la yow nga ni tekk.
dafa def loxoom ci kanam.
Gis nga tekk boobu.
Ba pare muur sa bët.
Muur sa bët.
Dégg nga.
Da bu waree sew.
Nee na muur sa bët.
Mooy li Muur sa bët mooy li xew lan la.
Njaga am nga gan.
Ah, li xew lan la. Lii dafa waane. Yaa ngi dégg.
Waaye dafa bëgg a yàq sa émission.
Du ma ko nangu de. Xam na lu ma ko wax barki dem.
Da baax, nuyu naa la. Waa li nga sañ.
Ndeye Fatou, toogal noonu ba émission bi pare yow. Ñu réglé suñu kii.
Concentré wu nga nii.
Noonu laa mel, waaw.
Da concentré wu noonu.
Parce que damay bañ téléspectateurs yi defee ni leneen la.
Ah la.
Ndeye Fatou, toogal noonu ma jàkkaarloo yow en attendant. Yaa ngi dégg?
Te mënul taxaw.
Ah.
Doo ko bàyyi mu taxaw.
Déedéet, non, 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 taxaw bi dafa garaaw.
Ni mu Ndeye, ni nga taxawee lu si nekk.
Toogal. Ba pare xoolal façon bi mu Waaw kay, gis nga façon bi mu taxawee.
Maam Sidi ko digal de.
Dafa garaaw.
Maam Sidi ko digal.
Xam naa maam Sidi weex na du.
Maam Sidi la.
Maam Sidi mooy def yëpp ci kër gi.
Maam Sidi la. Maam Sidi complot ak nit ñi. Dégg nga, léegi nag gis nga tekk boobu. Loola dal yow. Nga ni tekk muur sa kanam mooy Lan moo ma dal sax man xawma ko.
Xalaat.
Dëgg la Fall. Dëgg la.
Dama war a wax.
Xanaa xamoo ni parfois nit dina sosal nit ba pare soog a wuti lay bi.
Dëgg la.
Waaw. Su tëddee su tëddee xalaat
Dina sosal nit ba pare soog a dem wutali lay bi.
Dëgg la. Dëgg la Fall.
di xayaal.
Mooy ndax moment boobu mu ni socc la war a baaraam la. Te xam nga luy andi socc bi? Xam nga luy andi ma ni socc la? Mooy parfois nit dina bëgg a wax, du bëgg a wax lu ñaaw. Mooy sama doom kenn du ko baaraam muy xale, kon naa utiliser ni socc lañ ci def.
Soccu kay.
Est-ce que comprendre?
Ah.
Waaye yow xale bu góor bu bëgg a violer, xale bu góor laa la wax de.
Ah, vraiment du jël socc, wax dëgg Yàlla.
Waaye lésion soccu ak lésion baaraam sax yemul.
Xale bu góor, xale bu góor bu am yëg-yëg,
Soccu mel ni lu am dégg.
Vraiment.
xale bu góor bu am yëg-yëg bëggu laa rey de, waaye am yëg-yëg ni day violer, defu ci kanamam, defu ci baaraam, jël socc di fi def, mais lu mu ciy jublu?
Ba pare di sër di sërëm.
Beneen bi, gis nga boo jàngatee ajandaaga ngay wax ni ndeyam baax na lool waaye xale yi baax nañu. Xam nga lu tax? Lu ndey baax baax, xale yi bu ñu meloon nu leen may, mbooloo mii du ñu génn tey.
Du leen sërëm.
Gis nga xale bi fàllu mi, li mu am ci koñ bi yaayam ko teg loxo mi mu moo ko liggéey. Ndax bu bonoon di saaga, di tux yàmbaar, di may ameewul respect ci koñ bi, dañ naan Yàlla na ko Yàlla génn rek, waaye maire yii ma gis, maire yii ma gis duñ ko faale.
Wax naa ko de. Dëgg la de. Amoon beneen melokaan. Dëgg la de. Kenn du ko faale. Déedéet. Du leen jaral li. Mais Fall lii dama ne lii bu dee mooy setal Fallou war naa mën a set. Parce que bariwul ku ñu jiñ viol
Waaye nag
Ah, il faut que justice bi tam am
sax koñ jóg. Ah.
justice bi,
koo xamante ne day def ci Yàlla tax jàppale leen.
Mais bu leen fàtte ni 15 ans de prison lañ ko tëj.
Parce que mbooloo mi mën na bëri, mbooloo mi
def nañu appel, def
Def nañu appel.
mën na bëri,
nañu appel.
Ah.
mbooloo mi mën na bëri, mais mbooloo mi du ko layal.
Déedéet, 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 wallaay dëgg la,
Du ñuy seeti woon avocat mel ni Maître El Hadji Diouf mën a def te Yàlla tax, mën ko jàppale, wala keneen koo xam ne mën na def, seetaan nañu, déglu nañu, ñu taxaw jàppale leen pour Fallou génn ci li mu nekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais na la leen loolu lebal doomu jàmbur, Yàlla na la ko fay sa njaboot.
Waaw waaw.
wallaay dëgg la.
Loolu lebal doomu jàmbur ci safaan sama borom na la ko fay sa doom.
Bor la de yaay.
Te nag fii mu koy defee nii, na xalaat bu tëddee ku di nelaw ndax dina yeewu. Baay bi jël jigéen ànd ak moom, jur ak moom ay njaboot, mu jiitu ko yow may xëyam, mu des ci kaw àdduna ànd ak jigéen di bundu xataal doomam. Su ëllëgee dinañ ko laaj moo da xalaat nu mu sàmmee njabootam. Génn saal bi sa tàntaa ko moom jooju wax ku jur doom wax ko bu la liggéey fekk na nga manqué. Xanaa xamoon bari na gàllaaj yoo xam day fekk nga doyee di parce que moo lay def ak dof.
Am na yoo xam ne du gàllaaj sax, mbëggeel képp la.
Du gàllaaj, nafsu la, nafsu kese la.
Ah, nafsu la, nafsu la,
Xalaat nga mu mere la,
Moom laa la laaj keroog fan la
nafsu la,
téye boppam wala du loolu.
bàyyi di tollu bay def nii ay doomam.
Bari na loo xamante nit ñi teg nañ ko sëriñ sax du sëriñ.
ci mbëggeel la,
Am na loo xam nafsu la yow mantulaay ba pare fekk na la nga am germe manquant.
nafsu la.
Bari na loo xam ne doy di da koy def ci nit, day jàppale pour nga mën ko réussir.
Am na yoo xam ne nafsu rek la ñuy jaamu.
Parce que sa doom yi nga jur ñu njëkk a màgg te moom xamul fu muy mujjee, xamul doom yi koy mujjee wala déet, te yor la ba pare jëppi la, tere la ba pare jëppi la, dara jaru ko.
Xamul?
Parce que doom ju màgg ndeyam wax na ko nu nekk ak wujjam. Nanu bàyyi fàtte fàtte lu kenn fàttewul.
Déedéet.
Bari na ku nekk ak wujjam mu jéeg moom ku jéegu miti te tar ci suuf, ndey dina wéet ak doom nettali ko, mu denc ko toog di la xool ngay jouer leneen xam ne da nga comédie.
Dëgg la,
Fàttewul?
Mais Yàllaay buur bu màggee borom bët bi mi nga xool ñëpp day fay. Ku liggéey jot sa wàll.
Waaw waaw. Déet.
Kenn ku ne di nga dajeeg li nga jëf.
dëgg la.
Dëgg la.
Te am na ñoo xam ne dañ fee toog pour nekk arbitre, ñoo xam Yàlla bàyyiwu leen fi de, da leen fee bàyyi pour ñu xam fekkee.
Dan naan bu ñu kiyee loolu ñu def sànni rek loo tombeel yaa jël.
Loo tombeel, waaw, dal nga tombe, waaw,
Yenn saay loo tombeel yaa jël, mais bu dee ci cadre liggéey moom loo tombeel yaa ko liggéey.
Yii xale bu xamoo dara,
yaa ko liggéey.
Yaa ko liggéey de.
yaa ngi leen di génn kër gi dunu lekk.
Moom
Booy lekk woo say doom, booy yónni ñoom ngay yónni, bu naaj mi tàngee ñoom ngay yebal, su guddee mu lëndëm ñoom ngay yónni. Te nga jur doom ni moom, te ku jur yërëm ku jënd sa kanal, te xam ni seen ndey bi muy dee Yàlla ne moom laa war a yóbbu.
am na cicatrice yoo xam ni du effacé wu mukk.
Duñ ko bàyyi xel, du wér mukk.
Mukk ci àddina.
Am na cicatrice yoo xam ni
Li tubaab naan on peut pardonner mais on peut pas
Mukk ci àddina.
wallahi oublié.
oublier.
Bari na xale yoo xam ne tooguñu seeni néegi
Non,
Ma ne ko on peut
sëy
non, non,
pardonner mais on peut pas oublier.
seen tàntaa tax. Bari na xale yoo xam ne jabar du ñu am fase ko seen tàntaa tax.
seen tanta tax.
Dañ lay traumatiser ba dugg sa intimité.
Oh, 15 ans, 5 ans yi ñu ko tëj rek mënoon na cee réaliser avenir am.
Mais loo ci gis, loo ci gis bu ko sama borom namee nag foofu lay paree.
Mais boo jëlee ku jigéen ka génnee, jël ku góor ki tëj, keneen ku góor ki nga jël kon jiin viol,
Xam nga,
Mais njaga waaye Yàlla mën naa toog du ñu seetaan.
moom bu génnul la koy xaaraat ma ngi koy xaar de.
Nit ku Yàlla baaxal mën naa toog du ñu seetaan, jël en charge Fallou mii mu génn, mu jaarale ko ci yoon wax moo yoonu mbaaxam, mucc ci yu bon ko naroon na daal.
waaw, waaw, wallaay dëgg la.
Sama
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla,
borom dafa pare de, kenn xamul mbiru sama borom,
Jaare fa, jaare fa de,
Yàlla na ko Yàlla def.
kenn xamul mbiru sama borom.
Dafa am lu Fàllu wax ci kàddu ndaw si, dafa garaaw, dafa garaaw.
jaare fa yaay.
Samay papa ma yee ci ay nelaw, sama papa ma yee ci ay nelaw mooy kon liñ la jiiñ yëgoo ko woon.
Yëgoo ko woon?